Ak gaz mooy fa la xaalis ba ne tey ñu ngi jublu ci war ko exploiter.
Ko fekkee.
Danañ ko fekkee, parce que li tax dañ ko fekk, gis nga Sénégal, boo gisee or bi, nga gis autoroute péage bi, nga dégg parfois ñu ne Sénégal ko tabax, mais moomuñu ko. Politiciens ya ko doon tabaxaw nag, ñoom ñooñe luubal ga ca am, ñoom ñoo ko def ànd ko tubaab yi. Ñu ci jot ay pourcentage personnel. Loolu mën na amaat pétrole bi, ñu ci jot ay pourcentage pétrole personnel, te loolu gis nga ko ci livre.
Kiyagun ko.
Te génne guñ ko. Gis nga ko ci Frank Timis, gis nga ko BBC wane, loolu nga ca gis, du loolu nga ca gis. Te keroog bi Alioune Sall ne day porte plainte BBC, ndax def na ko, dañoo génn ne ko vidéo bi dañ ko dagg, lii mooy da ci gën a ndaw, mais am na yeneen yu ci nekk. Déggaan ko mu wax. Yow nag, bu fekkee dañ laa tooñ te dañ laa tooñ te tooñ gi dëgg, lu tee yow bi ñu la porte plainte nga jóg porte plainte. Loolu nag mooy am ci ay pétrole ak gaz ak yu mel nii. Dafa am bis ma seetaan benn expert pétrolier ñu wax ci pétrole, waaye au lieu que wax ci lim xam, mais mu bëgg dugg ci benn influence boo xam ne dafa bëgg nax nit ñi. Man waaw, ci télé bi ngay jàpp ak rajo bi, gis ku toog naan la pétrole ak gaz, pétrole gaz, boo ko laajoon pétrole ci yenn fonctionnel lay jaar ba xëy doon pétrole, du la ko wax. Léegi kooku man ma ne ko kooku ana xam-xamam? Borom bitig bi ñëw ne la man dañoo sàcc sama 10 bitéelu diw, nga dem ca commissariat di ko déclaré, commissaire bi toog naa ko yow bi diw gi xam nga lu ñu ko defaree, benn lañ ko defaree wala gerte. Loolu commissaire war na la ko laaj. Commissaire li mu la war a laaj mooy di ban heure lañ ko sàcc ak ki ko sàcc noo jàpp ni la jëm, ñu def ay enquête mu jeex. Ñun dañoo sàcc suñu pétrole la, waaye waxuñ pétrole bi ñu koy seere, xamuñ pétrole, ñun waxuñ loolu de. Moom mu dikk bëgg a teg loolu suñu loxo. Léegi nag.
Moo tax nga ni kon pétrole ba récompense.
Récompense la.
Ismaïla Madior Fall tamit ci ministère des Affaires étrangères récompense la ci liñ leen liggéeyloo woon.
Xam nga lu ko waral? Comme moom nekk na ci justice ba moom Aïssata Tall Sall, Antoine Diome, ñii ñëpp ñu gën a bari ci ñoom seen dossier ma nga cour pénal international. Antoine, pour ñu déplacer ko ci intérieur rek nam fa demee ak ñaawteef fa, faaw ñu yóbbu ko ci ministre pétrole et gaz ngir mu gën a mën a am relation ak société yu mag yi ak borom alal yu mag yi, pour maanaam loolu mën ko protéger. Waaw, ministre des affaires étrangères bi ñu jël Ismaïla Madior Fall, pour moom mu gën a ubbeeku ci àdduna aussi, relation yooyu mën ko protéger. Ci manœuvre yooyu lañ nekk. Mais nag ak itam bu ñu egsee ci situation yii nga xam ne mooy moom Sonko danañ jox nañ ko fichier ak joxuñ ko ko, bu boobaa ñoom kenn du lañ tudd te lépp ñooma. Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome, ñoom ñoo xam nga ñoo ko cotisé. Bu ngeen déggee seen avocat wax ñoom ñaar ak li avocat yi Sonko yi wax, ñoom ñoo bind DCE ci Antoine Diome, mu dem ca waaja Ismaïla Madior Fall, ñu door koo mën a xool. Ismaïla Madior Fall moo bind kayit jox DCE, DCE xool ci fichier bi génn ko. Ñoom ñaar ñoo ko seq, xam nga, te ñoom ñaar dañ leen a sensé, kii ñu yóbbu ko extérieur, kii ñu yóbbu ko ci pétrole ak gaz. Loolu li nga koy comprendre rek mooy ñoom dañoo bëgg a raas raggu bala ñoo dem.
Raggu bala.
Raas raggu bala ñoo dem, te loolu jàpp mooy patriote daañu leen ko may. Léegi li ma la waxoon fii ne la Li tax ñoom nangu ñoo jox fichier, justice la ñuy ragal.
Mooy. Ndax dañoo xam ne bu yeggee ca Conseil constitutionnel moom da koy bàyyi mu
Day jàll, parce que itam Conseil constitutionnel ba muy téye Karim Wade da ko nekk ko ci fichier bi, te loolu dëgg la. Ndax muy dëgg mooy boobu seen député lañ dajale. Xam nga jëmmi loi bi ni mu tëddee nii, pour nga mën cee éliminer candidat, da nga koy modifier, parce que même Karim Wade bi ko juge bi àttee, Karim Wade amul benn juge ci Sénégal bu àttee Karim Wade nekkul mënoo dem ci élection, amut. Bi mu àttee ba pare, xañu ko dara ci ay droits civiques am, parce que si parfois dañuy àtte loo xam du la neex de, mais dañuy am réserve, parce que loi dafa nangu loolu. Di nga àtte mbir mais da nga ci am réserve bu ci dem ba jeex daal, ngir ëllëg soo ci bëggee génn mën cee génn. Da ko àttee ne ko tëj naa la 6 ati kaso, waaye nangul ay droits civiques am. Sidiki Kaba génn ne kenn nangu ay droits physiques am. Droits civiques yooyu bi ñu yëree xool xam ne ba kenn nangu ko, xam nga nu ñu def? Dem dajale seeni député, ñoom politiciens yi bañ seen wujj, ne leen watee leen ñu loi boo xam ne ku ñu tëj lu ëpp 5 at mënatoo nekk ci fichier bi, boo ci nekkul mënoo doon candidat. Loolu la ñu wete woon. Kon député yi ñoo ko tere woon, ay politiciens yi député yi ñoo tere woon Karim Wade ak Khalifa Sall. Politiciens député yi ñoo dugalal Karim Wade ak Khalifa Sall, mais du si politiciens yooyu nag ñoo doon jéem a dajalewaat ngir génn Sonko ci fichier bi.
Ñoo ñana?
Loolu mooy Antoine Diome, direction de moom mooy direct DCE, mooy Ismaïla Madior Fall. La ma waxoon ne avocat Sonko bañ demee ne ñu ne leen yéen nekkul leen fichier bi, lañ la waroon laaj mooy ana wan la ñu liy tax ñu nekkul ci fichier bi.
Mooy notification.
Notification boobu loolu ñoom laajuñu Voilà, ñoom joxuñ leen ko.
mu génn.
Waaye loolu nag li tax joxuñ leen ko mooy ba nga demee ci ba ci Ziguinchor, moom loolu la laaj. Daf ne damaa bëgg ngeen jox ma notification bi wane ne moom nekkatul ci liste électorale yi, ngeen jox ma it këyitu atte bi wane ne maanaam kii nekkatul ki kii dañ ko atte atte bi définitif ci benn ci dossier. Lii lañ mënta génne. Léegi nag naka la juge bi nga xam ne maanaam tutelam mooy ministre de la justice.
Moom moo ne acte bi définitif am na, ba mu yónnee ko, ba mu yónnee acte bi définitif boobu ca l'intérieur, bañ génne ko ci fichier bi. Li tax saw juge bi képp di ko laaj, mënuñ ko ko wan parce que amuñu ko. Day tax ñu am ko mooy dans les règles, normes yi muy jaar pour mu mën a valable nga am ko, dafay xajul.
Xaju fi.
Xaju fi, bu fi xajoon ñu def ko. Parce que ba mu fi xajee mooy 2021, bu fekkoon ne jàppoon nañ saa comme nii ñu ko jàppee, xaj na fi. Mais Sénégal réussite bi ñu def mooy total. Fexe nañ moom bi ñu koy jàpp amalatu leen njariñ. Parce que li leen jàpp ko doon mën a jural 2021 mooy mun continuer waat moom Macky Sall tegaat ay manœuvre am, tànn ay candidats yu ko neex, àndaat ak ñoom dem présidentiel ne maa gañe waat réew mi, ñëpp dellu ci seen i kër.
Oui, mais tey ba tey bu dee ni DGE ñu ngi xaar pour xam ndax dana joxe fiche yi, lañ ko layale mooy ni mbir yi mu ngi ci procédure, faaw mu dem ba jeex, ñoom ñu soog cee ubbeeku.
Xam nga Sénégal
jeexul te ñu ngi annoncé recours, nañ bàyyi ba loolu jeex. Loolu la ñu wax mooy ni moom tëjul benn yoon ni Ousmane Sonko warta mun a jot ci, en tout cas ci liñ ko layee. Wala yow da nga jàpp ne dafa am ci yeneen yoon wuñ ne, beneen combat buñ ne keroog junjoon nga ko ni li ñu bëgg mooy ni nanu xeex bañ ko ko jox fii. Ndax looluy wéy wala en réalité mën ngaa gëm ñoom li ñu wax ni mën nañ cee sukkandiku keroog ñu
En réalité en réalité mbir mi ni mu tëddee du ñoom li ñu wax.
Du li ñu wax.
Du ñoom li ñu wax. Xam nga lu mbir mi tëddee mooy ni mu tëddee. Mbir mi ni mu tëddee nii rek la. Mooy man ba ma xamee Sénégal di wax dox ba tey, juge bu àtte sax àtte lu wuuteeg li population, li opposant bëgg day jàll. Àtte juge bu àtte itam àtte lu dëpp wuuteeg lu pouvoir bi jàll. Après pouvoir bi moom danañ ko regretter ci kaw ay sanctions, mais duñ ko bañ, dañ koy continuer. Mooy ku mel ne Abdoul Mbaye bi ko juge bi àtte woon.
Waaw.
Arrangé wu doon woon ñoom, mais teewul appliqué nañ. Bara Tall bi mu amee problème ak Abdoulaye Wade, bi ko juge bi àtte arrangé wul Abdoulaye Wade, mais appliqué na. Te moom Macky Sall moo ne woon fas yéene taxaw boo dem décision judiciaire bi appliqué ko. Te loolu état bi ko daan def.
Discours am du 3 juillet.
Très bien. Bu dee juge daa di wax ne lii du yoon, ba bind sax notification yónnee waat la ne leen na ngeen ko def ci nam gën a gaawee. Léegi nag benn commissaire moom mooy contradictoire ak juge, ndax nii yéen xam ngeen li ay li respecté institution la. Benn commissaire moom mooy opposé décision judiciaire boo xam ne ab juge moo ko jël institutionnellement. Loolu comprendre ko. Loolu nag moom mooy li ma doon wax ne adduna tayal ci baaxut.
Tayal.
Tayal baaxul. Jël mbir yi itam ne lii moom mënuma ci dara, naa toog di seetaan, baaxul. Parce que gars yi nii ñuy def nii léegi, boo dee xool ndeysaan, bu ñu demee bay tëju ne amuñ droit de recevoir kenn ak di génn di négocier, xam nañ ne yoon wi ñu jaar baaxul.
Négocier.
Ah oui, parce que bu ñu demee bay négocier, ñoom génn dikk mu wax ak Thiendella Fall, wax ak di négocier ak Kafa Sonko yónni woon. Ñu yebal ab commissaire ay dafa ñu yebal ab commissaire muy waxtaan ak ñoom. Dèjà loolu kon noo ko mën a tekkee. Lim lay nag mooy nañ xaar nguur gi, dañoo war a def ab recours. Loolu li ñuy def mooy ab àtte la bu wadd, nañ ko jëfee, bu lu koy dindi dikkaatee ñu dindi ko, waaye nañ xaarandi, ndax problème mooy fa recours ba war a dem ba tey seen problème la ñu.
Fa recours ba war a dem.
Seen problème la.
Ca Cour suprême.
Ah oui.
Ba tey da nga jàpp ni buñ fa demoon duñ ci am, duñu am.
Ba tey seen problème Ba tey seen problème.
Ah, ndax?
Ndax bu ñu fa demee, Mariam Gueye Diop fa lañ koy fekk. Te àndutoon ca lu jiitu la. Te tey jii dina am dëgër laa lay wane ne ah yéen kat ba ngeen fi dikkee ñun lii kii laaj ba notifié ko bind ne ma amu leen ci droit, ñun laaj ñu leen ko, waaye ginnaaw kenn laaj ne leen ko mënu leen ko, kon lii nu ngeen koy mën a defee mu jàll. Mbirum Sonko mbir la moo xam ne maanaam pexem nit da ca jeex. Maanaam dogalu bi Yàlla rek moo koy doxal. Ndax ñoom xam waroon nañoo xam lu gàtt gàtt ci seen loi, seen expert ne maanaam ñii suñu leen defee lu doon danañ dem Ziguinchor, te Sabassy Faye moo ñu defoon nangam ak nangam ci atam sàngam, ñu déplacé ko avant. Soo baax mu jël yeneen décision yu mu leen mën a xam. Léegi nag man li ma ñaawlu ci ñoom, parti au pouvoir bi.
Parti au pouvoir.
Ñoom day daanaan te wax nit ñi ne force reste à la loi. Ñoom day dañ daan wax ak nit ñi ne maanaam justice bu ta bu santaane jëfe rek moo ci des. Li ma ci metti nag mooy tey naka la ñuy ŋawte ŋawtee ab juge ñoom pouvoir bi, ci koo xam ne yow yaa ko war a sàmm, yaa ko war a saytu, te deful lu àtte la dëgg. Man la waxoon keroog ne la gars yi bu ñu wóolu woon juge yi duñ téye parrainage am.
Ñàkk bu ñu wóolu woon juge
Duñ téye fii sa parrainage bi, fii sa parrainage bi ñu téye, bu ñu wóolu woon juge yi duñ ko téye. Li sax ñu téye ko, ñu dem ci juge, juge jox leen ko. Parce que bu fekkoon téyewuñ ko bañ jot ci fichier bi ba def seeni collecte parrainage ba déposé ko, day jàll. Léegi nag damaa gis ne état du Sénégal ñoom dañoo jaarut yoonu organiser ay élection.
Dañoo nekkul ci.
Dañ jaaruñ ko. Parce que li tax juge ne leen jox leen ci fichier mu dem bokk ci élection yi, nga téye ko. Léegi kuy organiser élection da fi mu tàmbalee rek mooy joxe fichier de parrainage ngir nit ki mën a sóobu ci. Luy tax mu dem ci ay élection. Li tax nag ñu bañ ko.
Te dana wéy.
Ah, bu nit ñi amee fulla du wéy, parce que ñaar da cee nekk. Réew mépp xam nañ ne ñoom ci caaxaan lañ nekk. Fee tànnee wuñ fa kuy candidat ak ku dul candidat. DCE tànnee wuñ fa candidat de.
Tànnee wuñ fa kii nekk candidat ak kii ku dul nekk. Xam nga lu ñu fay tànnee? Ku bëgg a bokk kaay bokk. Ku bëgg a bokk ci course bi ñëwal bokk.
Waay.
Dégg nga, man mii fi ne sañ na maa dem, te bu ma demee dañ ma jox, duñ ma laaj ndax dégg ngay tubaab wala déggoo, duñ ma ko laaj de, loolu amuñ droit sax di ma ko laaj. Waaye après conseil constitutionnel bu ma fa amee mooy ñu naan ñoo ne ma yow mënoo làkk ay tubaab, ay tubaab boo ko mënta làkk mënoo doon suñu président. Ñoo naan ma yow ci boppam da ngaa éligible, nekkoo ci fichier électoral bi. Loolu ñoom ñoo ma ko mën a wax, ñoom ñoo ma mën a wax ne ma yow maanaam li ñuy dajale pour nga dem ay élection présidentielle dajewut ci yow, ñoom ñoo ko mën. DGE kañ la ko daan wax? Léegi DGE moom bu fekkee ne moom mooy wax tey ana luy liggéey conseil constitutionnel, te ñoom ñoo ne woon conseil constitutionnel képp moo am kaddu ak sañ-sañu addu ci kuy dem ay élection ak ku dul dem ay élection, ñoom ñëpp ko wax, kenn desul. Te loolu comme ñoom ñoo ko wax, te tey conseil constitutionnel waxu ko, ñoom ñoo ko wax, kon après mbir mi noo koy atte?
Ñoo koy àtte.
Dañuy fontoo, dañuy fontoo rek.
Lu ciy pexe? Lu ciy taxawaay?
Pexe mooy Pexe mooy dem ba jeex rek.
Mooy.
Dem ba jeex mooy ñoom lii dañ ko def par force, mu leen di neex mu leen di naqari, parce que du loo xam ne daal ab juge day génn ñii la, ñoom ñu ne du nii, ñoom dañoo tuuti ci kanam juge, lu juge di wax ñu koy bañ a teg, ñu koy bañ a def.
Da nga leen cee gis ñoom ñiy xeex ngir loolu am.
Ñan ci ñoom pouvoir bi?
Ñoom déedéet, da nga ne taxawaay rek.
Waaw, taxawaay.
Ñi war a taxaw laa ne ndax gis ngeen.
Xam nga taxawaay bu amul woon, réew mi boo ko gisee neneen nga koy gisee. Man damay gis, damay faral di wax patriote yi, damay faral di wax ne maanaam ñi nga xam ne opposant lañ, patriote laay wax de. Man li ma gën a xalaat ci yéen mooy bu leen jàpp na yéen mbir mi amu leen ci benn réussite totale. Gis nga candidature Ousmane Sonko ndax bokkoon ci li ñu doon xeex na day dem, waaye gis nga li ñu weesoogul lépp réussir nañ ko ba tey, te fii nu toll itam candidat bi ci des, te buñ wéyee de dañ ko réussir. Man maa la wax li mënuñu ko tee doon.
Da ngaa gis ni élection yi ñu jëm fala budd.
mënuñu Falaa budd Sonko mënuñu ñàkk bokk Sénégal.
Dana jot ci parrainage am.
Dana ci jot kay, luy tee da ci jot, dana ci jot, danañ ko jox, parce que li tax ñu di ko jox mooy juge moo ne leen jox leen ko. Bu ñu ko joxoon ñoom fu ñu koy teg fan? Nit mën na wax bu ñu ko joxoon fu ñu koy teg, du ma ko wax. Man li juge bi wax Pa Ousmane fii daal la ko waxoon avant juge di ko wax. Ne da nii ak nii rek la mën a demee. Léegi nag c'est parce que demee na nii nag, tay tay loo ciy bëgg a def, sa tay tay lu fajul dara. Benn affaire it nañ ko xam, adduna bépp ak ñuy seetaan. Sénégal seul moo fi dëkk boo xam ne juge day santaane ñu bañ. Macky Sall moom moo bañ démocratie. Macky Sall moo mën a fooyee démocratie. Macky Sall moo mën a fooyee am réew. Ba ab juge taxaw ne lii ak nii ak nii nii, ñu taxaw di ko xas ba union magistrature Sénégal génn di leen demande di ko def yëf. Ab commissaire tëj naa ne juge bi def, juge bi wax duñ ko def. Tey jii bu fekkoon ne juge bu su dogalee, ñu jël am dogalam sànni prison ba, kenn nekkatu ca. Kon Macky Sall sax nekkut fee mu nekk, ndax juge moo ne Macky Sall mën ngaa dem ay présidentielle, juge moo génn ne gañe nga, juge moo génn daal di koy takkal galon bi ne ko yaay président. Lépp juge ko def. Ba tey juge xëy na jox leen kii ab parrainage ñu bañ, fan la tegu?
Waaw, fan la tegu mooy.
Léegi nag fi mu tegu mooy nit ñi ñu ngi seetaan lu ñu war a seetaan.
Est-ce que gaawtu leen? Parce que bu ñu dugalee ay recours ne way décision ba ñoom waxuñu bañ ñu duñ ko jëfee.
Da waa ji lu mu leen wax, delloo leen ko ci nam gën a gaawee.
Waaw.
Ñu ne ñun duñ ko defee gum ndax daa am recours bu ñu ne ñun def leen ko ci nam gën a gaawee. Ñoom ñu ne daa am recours boo xam ne état bi la ko war a def. Recours boobu sax dañ cee ñemewut.
Ñemewuñ.
Ñemewuñ ko.
Lu tax nga wax ko?
Ah, li tax ba tey defuñu ko?
Ah de, dañ ne délai la.
Ah.
Épuisé guñ délai de recours.
Ñoom bu jëkkoon suñ masaa bëgg ab àtte dañ ko daan anticiper diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Waaw, mais stratégie mën naa soppeeku ah.
Waaw, essence xam nga lu koy tax, xam nga lu ko tax a soppeeku? Ñàkk a wóolu ñu ngi ko seqal mooy juge yi. Te juge yi, gis nga benn affaire dañu ne justice sénégalaise bu fekkee mat na 500 personnes ci ni ñu koy waxee. Yéen xam ngeen ni ma boo ci génnee juróom ñu dëng képp nga ci mën a am. Ñi ci des ñëpp boo gisee ñu ne ñoo la gën a amu naqar sax ci lii di xew, ndax ñoom lañ tooñ. Man nii ma ci mel xam juge ma gën a amu naqar de. Ah, parce que seen bopp la.
Da nga cee mos a wax ak kenn ci ñoom?
Man xam nga yooyu sax yooyu demee du ma ci dugg, waaye lii seen bopp la. Seen bopp la, ndax gis nga juge bi nga xam daa joxe décision, état bañ ko, yow juge bi toog di seetaan xam nga ne lii mën na laa xëy dal, te yow kilifa nga. Kilifa nga yow juge bi. Kilifa nga mooy yow xëyoo xëy rek ñu ne dangaa juddoo fee ci sa ndaay ak sa baay kaay doon suñu juge. Déedéet, dafa am norme yu ñu teg ne ku ci jaar ba jàll da ngay àtte, te boo loo àtte wee na norme yooyu ñoom dañ cee jaar ba jàll. Doon ay àtte kat ku jaarul ci norme yooyu bëgg a dox seen digg ak àtte muy ca candeer xaw ma candeer fa candeela.
Candeela Fall.
Candeela Fall. Loolu moom am na légitimité moom gàntal dogalub maanaam si ab juge. Sénégal yi musu leen ko fay gis.
Ndax loolu la wax.
Ah, daf ne du ma ko defagul ndax yaakaar nañ am na bu nguur gi war a def.
Waaw.
Moom lu ci yoonam sax, loolu du liggéeyam. Liggéeyam du xaar ki war a def ak guddi. Xam nga moom luy liggéeyam du dañoo dikk ne ko kii am nañ àtte bi définitif, dindi ko ci fichier électoral, mu dindi ko fa. Siis ba ñëw ne ko loolu ñu la wax amul, def ci lii. Li tax defu ko ca? Parce que ñee la faral.
Ah, ñee la faral.
Ah oui, siis ba siis si mënal la ab ministre de la justice moo ko jox kayit ne ko am nañ àtte bi définitif, dindi ko ci liste électorale bi. Ki war a àtte sañ a àtte mu di juge moo ko ne loolu amu leen ci preuve, delloo leen ko ci fichier électoral bi.
Li tax ba ko kenn ko defal mu def, kii ne ko defal, kii ne ko defal, kii ne ko bul def mu def. Ba ko siis bi ba ko Ismaïla Fall ko defal daa def.
Da ngaa ànd ci Alioune Tine nañ ko fa dàq.
Alioune Tine. Alioune Tine moom du ma wax ay waxam. Man gëwuma ñooñu ngay wax, man gaa yi gëwuma leen. Yéen na Sénégal gëm ngeen leen, mais man gëwuma leen. Parce que gëwuma leen, ay élément français lañ rek. Seen service, wallahi lazim, seen service yi ngay gis nii. Alioune Tine am nay jamono bi guerre bi gënee tàng, su ma ko waxee nag ñu naan ma comprendre xamoo la xew. Ah kay, ak maa xam la xew. Alioune Tine na mu doon def ca 2011 pour jëlee fi Ablaye Wade, 2012 def 2024 bii nii de amatoon rôle.
Day jëm mag nag.
Mais bu jëmee mag, ay kàddoom mi ngi fi. Te kàddu yooyu Non,
Ah, moom mus sa noppi de. Xanaa gisoo tweet yi muy def ak kii.
Xam nga tweet yooyu, xam nga tweet
postam yi amul lu mus ta xew ci réew mi ci jiixi jaaxa ci wàllu politique yi te bindul.
Loolu xam nga loolu xam nga noo koy Xam nga noo koy misaale. Xam nga tey damaa am fii sama xar, bàyyi ko fii dem doxi samay soxla. Ay gars yi ñëw fii ne dañuy sàcc xar mi, Pa Ousmane di leen xool. Ñu sàcc xar mi, rend ko ci kanam Pa Ousmane, Pa Ousmane di leen xool. Ñu daggate ko ci kanam Pa Ousmane, togg ko ba mu ñor,